Parce que même vitesse bi réew miy dox, vitesse bi muy daw, bu ñu la jàppee léegi léegi, dañu ko war a topp, lijjanti ko léegi léegi, daan la li ñu lay daan léegi léegi, et wax ji jeex léegi léegi. Exemple, El Malick Ndiaye, El Hadj Malick Ndiaye. La mu électronique am bii ñu ko takkal, mais ba kañ? Bu ñu la jàppee ci lëf, nañ ubbi sa dossier, topp ko, àtte la. Ñoom nit dof jamono ji waroon nañu leen àtte. Yeneen enseignants yi waroon nañu leen àtte. Dina tax yow bu ñu la nee da àtte nañu la, da ngay tëdd kaso, ñu mën a wax ni nangami weer ngay tëdd kaso. Yow désormais nga xam ñaata weer ngay tëdd kaso. Man li ma déggoon, duma juriste, jànguma droit, jàng naa nag droit islamique, jàng naa fiqh, mais lu waay nit yi man jànguma ko, yu Sénégal yi jànguma ko. Mais dégg naa ñu ni bu fekkee li nga def du crime, délit la, dañu war a jublu ci vider dossier. Bu dee crime nag, attekat bi am na sañ-sañu ay at, amul limite délai, pour topp, pour gën a mën a leerlu lu nekk ci sa ginnaaw dossier. Mais ñii ñu arrêté, dañu xamul délit la wala crime la. Léegi dañu war a leeral ci gan anam la ñu féete, parce que nag liñ leen tuumaal moom, ñu bëri ci ñoom, comme Ousmane Sonko moom, woote nga fitna, nee nga kaay leen xeex ak réew mi, def nga pexem daaneel nguur, li ma lim ba muy juróom benn, juróom ñaaram, ñu ne ko sàcckatu téléphone nga.
Entreprise de terroriste.
Entreprise de terrorisme.
Mais Alaaji, lu ñu arrêté sans raison bari na de.
Non, damaa bëgg Sénégal. Damaa bëgg Sénégal.
Ci
Xoolal loolu, entreprise de terroriste.
Dafa gaaw de loolu.
Hamas bi installé entreprise de terrorisme, Israël yëg na ko. Hamas gi installé entreprise de terrorisme, Israël yëg na ko de. Wallaay, Israël yëg na ko.
Ak ña koy gunge.
Bu baax sax.
Hezbollah gi ko installé ba defar ay ngànnaay ak seeni roquette. Wallaay, Israël yëg na ko. Yëg na ko de, yëg na ko de.
Yal nañ ci Yàlla musal.
Waaw, yal nañ ci Yàlla musal.
Amiin.
Mujjantal bi ñu ne ko sàcc nga.
Téléphone.
Xam nga Xalifa, ci meetingu Pastef, ci meetingu Benno Bokk, ci meetingu coalition Yewwi Askan Wi kese kese kese. Ci meetingu coalition Yewwi Askan Wi kese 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 laa gis ay nit yu seen téléphone wadd, téléphone yu cher, téléphone yu cher, Baye Moussa, wadd. Nit for ko dem ci micro central ba ni kan moom téléphone bii. Loolu moral bu baax la. Loolu Loolu su ma gisoon ay nit yu am comportement yooyu, jikko yooyu, dama leen di promouvoir, parce que yoon buy wane ni ñii ñu ngi changer jikko yi ak moral yi la.
Signe bu baax la.
Meetingu Yewwi Askan Wi laa wax, fa laa gis ñu seen téléphone wadd, téléphone yu cher, ñu dem ci micro central ba annoncé ko, borom dem jël téléphone am.
Man xam lu ma fa marqué. Ba ñu paree, mbuusu ndox yi dañoo gàdduwaat ay kii di wër pour kenn ku nekk fu bu mu tilim.
Mais léegi nag, Baye Moussa, léegi nag ñooñu doon yow mbuusi ndox yi, doon tonni mbalit mi, parce que loolu mooy patriotisme, loolu mooy citoyenneté. Ñooñu ñëpp nag tey mën ndeysaan amatuñu ko fa mbuusu ndox. Ñu ëpp ñu ngi ci kaso bi. Léegi nag meeting bu ñuy foree portable bu cher di ko annoncé ak meeting bi ñuy sàcc ay téléphone, bu ci ëpp valeur ci Sénégal bari na fii ay meeting yoo xam ni dañuy sàcc, sàcckatu téléphone yi ñoo ciy jiitu ak agresseurs yi. Ñuy jiitu foofa. Beneen bi ci des, Xalifa. Wax naa ko barki dem, mais boo amee temps def ci enquête. Maa ngi ci woo journalistes yi ak sénégalais yi ñu def ci enquête. Dégg naa démb fésal nañu combat wu Guy gi ak Ada Fass.
Ada Fass.
Dégg naa ko, combat wu Ada Fass ak sos bi, dama jóge Patte d'Oie ba EMG, xale yi ma dab yépp seen dund diggante 18 ba 25 ans la am. Sénégal bareetul ay jeunes yu am lu ëpp 25 ans wuute 30 ans. Loolu suñu nguur gi na ci bàyyi xel, parce que ñun Afrique li ñuy nawe woon mooy génération jeune boo xam ñu occupé pratiquement 70 wala 80 % yi. Ñun lu jig tubaab yi jiguñu ci peuple boo xam ne dafa màgget, jiguñu, amuñu industrie yu am doole, technologie avancé wuñu comme ni mu jaadoo.
Amuñu matuwaay pour taxawu màgget comme ni mu jaadoo ci tawat, ci retraite, ci yeneen ak yeneen. Donc ñun génération jeune moo ñu arrangé. Te suñu jeunes yi bàyyi dëkk bi bareetul ay jeunes de. Bàyyi ci xel bu baax a baax, Xalifa.
Ñëpp a ngi dem de.
Mais Alaaji, bu ñëpp jaaree ci ndox bi, nu jeunes yi ni ñuy baree?
Moo tax léegi nag lii tax ndaw yi du ñu jaar ci ndox mi, li ma la énuméré fii ci ay issues de secours yu nguur gi mën a jaar pour ndaw ñi mën a am liggéey ci secteur primaire, muy mbay mi, muy càmm gi, muy pêche bi, napp mi. Fii ak nguur gi dooleelu ko, def ko outil, duñ ci mus a génn. Gis nga Éthiopie, ñun ñëpp ñu ngi fàttaliku bi ñuy ket ci école yi di dajale lu ñuy contribuer pour dimbali peuple bu Éthiopie. Tey mu am compagnie aérienne bi ëpp doole Amérique ci Afrique. Tey Éthiopie doon réew bi ëpp ay milliardaires ci Afrique. Tey Éthiopie doon réew bi ëpp petites et moyennes entreprises, doon réew bi ëpp itam petites et moyennes industries. Mais nañ xool ban politique la Éthiopie ma ne ci Éthiopie. Dégg ngeen fa ay coowul politique yi nii?
Déedéet.
Pourtant majorité bi ay catholique lañ, jullit yi ñooy minorité yi foofu. Dégg nga fa ay coowu politique yi, ay xëccoo, ay élection?
Déedéet.
Liggéey rek, liggéey bu ñu planifié nag, boo xam ne kii bay xobu karasol, ñu ni xobu karasol am na njëriñ. Baye Moussa, am na ñuy witt xobu karasol, bu ñu ko wittee am na ñu koy jaay, ñi koy jaay ñoo koy defar tee. Li ma la wax nii am naa ci expérience de. Man sama garabu karasol génneel na ma 60 000. Garabu karasol bu ma samp sama buntu bâtiment, ma wittiloo ko samay doom, def ko poudre karasol. Sama benn mag bu tudd Mamadou Diop, mu ngi fii Wakaam la dëkk, moo ma booleeg benn maire bu jóge Europe doon ñibbiwaat di wut ay xobu karasol parce que daf koy def infusion. Mën ko poudre bi moo disponible, mu ni dañ koy def, da koy boole ci pain bi muy defar. Moussa, waxuma pour dama am xalaat de, lu bëri li ma lay wax dama ko dund ci wàllu expérience. Bi ñuy tàggat jigéen ñi, fekk boobu maa ngi def stage Sud FM Mbour, ñu leen tàggat ci ni ñuy defaree saabu. Demuma pour couvrir, dama bokk ci séminaire yu 3 fan bi pour jàng nan la ñuy defaree savon. Sama cabinet bio bii nii, Al Irshad, savon la jëkk a jaay ci histoire am. Liggéey la. Mais yooyu nag xale yi koy def te amuñu ay moyens, nguur moo leen di accompagner. Ay nguur goo xam ne politique rek. Politique rek. Boo waxee ñu ni kii dafa contre nguur gi, Mansour daa contre nguur gi, Pape Alé contre nguur gi, Sëñ Saliou Guèye contre nguur gi, Moussa Sow contre nguur gi. Yow daal ku leen tàccuwul nii rek dafa contre nguur gi. Amuñu pour contre leen, amuñu sax jot boobu. Dañuy veiller ci suñu peuple. Peuple bi ñuy installé ay usines jën yuy tax seen doom yi ku juddu tawat. Dañuy veiller suñu peuple. Peuple bi ay dealer nekk di jël xaalisu xale yi di leen yeb ci gaale ñuy dee ci géej gi. Dañuy veiller ci suñu peuple. Suñu peuple bi ñuy yëkkatee ay artisans ñuy taxawal ci mbedd mi dooni chômeur. Dañuy veiller ci suñu peuple. Peuple bi nga xam ni nit day am prêt ci banque yi, ñëw nangu suuf si par la force te du fa def lu gën la nga fa doon def. Dañuy veiller ci suñu peuple. Peuple bi nga xamante ni bi tey mënoo am ministre wala député bu la jigee te boo élection yu jigee see ñu ñëw di leen dagaan seeni ay kàddu. Dañuy veiller suñu peuple. Ñun am nañu droit fu politicien jaar def fa meeting, bu jeexalee meeting am ñu def fa conférence publique pour yee leen ne leen li mu doon wax du dëgg de. Li mu doon wax du dëgg de. Moom poste ministériel bi mu jiite wala moom li mu doon ci wàllu politique, opposition comme pouvoir, lii moo fay taxawaayam, nii ak nii la def. Mënoon naa def lii, mënoon naa def lii, mais deful lii. Dañuy taxaw pour yee suñu peuple. Amuñu temps di contre nguur wala contre beneen politicien. Am réew bu amul ay alerteur, amul ñuy conscientiser nit yi, ñu bëgg a nelawloo askan wi noonu, loolu xewi na. Yaay Jammeh mi jëloon waa Gambie sax def ci poosam. Macky Sall mi ñu jiite Sénégal bokk na ci ñi def ay pexe ba tàqalee koog waa Gambie ba waa Gambie dunduy jàmm. Kon bu ñu ko bëggee def ci beneen peuple, xam nañ ni du sotti.
C'est clair.
Waaw, yaxu bopp bu la tëwee nu mel, boo xamul ni yaxu bopp mel, làmbal sa kàng. Loolu la wolof wax.
Voilà.